Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ca sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci Mœurs, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Information bi may njëkk a andi nag moom mooy ki nga xamante ne moom mooy jëkkëru Bassine, fi mu toogee ak yaayam di waxtaan ak moom, yaayam di ko jéem a enquête, di ko laaj lan moo waral 5 ans de mariage te ba léegi mënuñoo fexe ba am doom. Ci noonu sax ngay gis meilleur ami bu Bassine ñëw ci kër gi di leen seet, mais ba mu ñëwee ñu koy dàq, di ko toroxal pour mu jóge fi, mais mu bañ, insister pour ñu may ko mu toog expliquer leen lépp. Te bañ ko mayee mu toog ba expliquer leen lépp, ñoom ñaar ñëpp jooy nañ, xam ne def nañ erreur bu rëy. Foofu nag mbir yi ñu fa mën a jàngee bëri na trop. Bi ci njëkk moom mooy xarit dëgg moom mooy ki nga xamante ne heure boo nekkee ci problème wala ci xat-xat, mu mën a dem taxaw di la défendre ci li nga yëg ak li nga yëgul. Bañ a sax dem fenn di la toogee wala sax di la sosal ba mel ni ku kontaan ci say tolof-tolof. Beneen mbir buñ mën a jàngee foofu nag mooy erreur kat mënul ñàkk, mais luy yoon mooy heure bu ñu defee erreur ñu nangu ko te jéem koo réparer ci anam bi gën a gaaw, comme ni ko jëkkëru Bassine ak yaayam bëgg a defee. Pour terminer foofu, mën nañ fa jàngeewaat ka ni nit bu demee ba nga xamante ne am na soxna su baax, luy yoon aussi moom mooy mu téye ko kéemtalaay kàttanam, ndax kat jamono ji dafa yàqu. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy ñëw ci sëriñ bi nga xamante ne bépp problème bu Bassine am rek moom moo ko teg, ndax da leen di jox ay mbir yoo xamante ne buñ ko jëfandikoo rek, lépp lu mu leen wax dañ koy def. Sëriñ boobu nag, waa brigade des mœurs mujjee nañ koo jàpp ci diir bu gàtt. Foofu nag ñu ngi lay won xarañtaange suñu waa police, te sax ñu ngi lay won ni mën nga am confiance ci suñu police ba bépp problème boo mënti am nga yóbbul leen ko, ñu taxawu la ci. Beneen mbir bi ñu lay won nag ci waa brigade bi mooy moment bi nga xamante ne Jules César gaayam yi dimbali nañ ko ba mu mujjee rëcc. Nga gis waa brigade bi nu ñu réagiré, mer, ñaxtu, am lu leen métti torop. Foofu nag ñu ngi ñuy woon nit ki ak lu mu maîtriser maîtriser liggéeyam, parfois du ñàkk mu échoué, waaye ci moment yooyu nag lañ leen war a gën a mën a comprendre, bañ di leen xalab wala di leen wax naka sudul noonu, ndax kat dañuy def ay effort yu métti métti pour sàmm ñu, aar ñu, waaye tamit doxal dëgg. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.